Salaamaaleykum sama mbokk sénégalais, maa ngi leen ziar bu baax a baax. Tey dafa am ci dossier bu ma leen bëgg a ñëwal.
Naby Vision.
22 morts à Madar yi ma mentionné ak année bi mu dee. Ngeen baal ma nag ci wax ji tey. Lèche-cul yi nekk ci télé bi, lèche-cul yi nga xamante ni góor jigéen yi nga ay góor jigéen la Sonko doon wax ak kële Mélenchon, góor jigéen yi nekk ci yenn télé yi vendredi ci émission yi ak journaux démb yëpp yi titre Sonko, Mélenchon, góor jigéen. Yéen góor jigéen yooyu yëpp nekk ci journaux yëpp war moom seen ko journal laay waxal tey. Yéen xam nga fan ngeen nekkee góor jigéen, nekk naafiq dëgg. Yàlla nee na: innal munafiqin fil darqil asfali minan naar. Nee na naafiq ci taatu safara laa leen di dugal. Xam ngeen duy taatu safara? Xooñ boo doon togg ceeb, xooñ ba. Naafiq weesuwul yéen ñi ngeen di défendre APR bi leen fi toog, ngeen toog di jéem a rafetal di baaral. Ñoom ñoo rejeté woon loi bi Assemblée nationale. Sonko mënul bind arrêté pour criminaliser ko. Bu ko defoon, assemblée voté loi, dégagé li Sonko wax. Bassirou bu bindoon, président Bassirou Diomaye Faye bu bindoon décret, assemblée bu leen neexee voté loi, dégagé décret kii bi. Mais assemblée bu ko voté, kenn mënu ci dara ndax loi la. Yéen ban ko yóbbu assemblée, yéen a ko rejeté. Yéen tey ngeen toog ci télé bi, yéen nga xamante ni chroniqueur yi làqatu, nga xamante ni lépp xam nañ ko, nguur ga leen ngemboon daanu, ngeen làqatu naan ay Sonko la mu wax ak la mu warta wax. Sonko mënu ci dara. Ñun population bi ñooy criminaliser góor jigéen, ñun ñooy indi peine de mort yóbbu ko assemblée, ñoo koy voté. Septembre nanu tasal suñu assemblée bi rek ngeen xam. Seen làmmiñ yu rëy yi ngeen yor, yaakaar mën ngeen diaboliser sénégalais yi, impossible, mënul ne. Et vous allez voir, bu élection amoon suba ngeen xam, dinañ leen dóoraat ba toog seen kaw. Jàmm ji ñu am nii rek fi mu nekk nii, sénégalais yi seen xol sedd na te xam na ni dëkk bi dina avancé ji. Jarul ngeen di toog parce que toog ngeen toog toog muy dox amatul, ngeen yor seen làmmiñ mel ni mais yéen dugg leen ci géewu politique bi boog ngeen politique. Vous êtes des politiciens, dugg leen ngeen politique. Yéen opposition, ñun xamuñ sax kuy opposition. Pour ñun journaliste yi opposition yi de, comme ni ko maam bi Birame wàcc waxee, ngeen yor votre grande gueule di ñu bëgg a rey naan ñu ay homosexuel. Am na partout dans le monde. Dafa am dëkk yoo xamante ne dënn bu la neexee nga fësal ko. Sénégal ni kenn du ko fësal. Ñun xam nga nan lañ koy interdire fësal bi, comme li fi amoon ay homosexuel di sëyanteeg nekk fi di ko bëgg a fësal. Dañ koy criminaliser te ñun population bi ñoo koy voté. Population mooy jox fit gouvernement. Tant que ñi ngi voté assemblée loi yi di ko teg, gouvernement bi nii lay def, day naan suñu yoon newo ci, assemblée la, population bi ko accepté. Ngeen toog ci télé yi, journaux yi démb, titre journaux yi dama sax rus. Li xew lépp Sénégal, li ñu wax lépp lu am importance, ñu jëtee affaire góor jigéen, parce que vous êtes des homosexuels, ces gens là yi moom seen journaux yooyu ak ñi toog démb télé yi, góor jigéen yi, góor jigéen, góor jigéen. Gars yi, ma avancé foofu, du ma fa sax yàgg. Bu ngeen doon des vrais journalistes, xam nga lan ngeen di def? Benn deux morts yi may waaj a cité nekk Madar, ngeen yi lijjanti comment ils sont morts. Sénégalais yi ne ci entreprise yi di bëgg a dee, ngeen yi dem lijjanti ji pourquoi ils sont morts. Ñu ne ci société yi di bëgg a dee, Ciments du Sahel, ngeen dem xool li sénégalais yi di dundee ci mèche bi, chinois yi làqatu, ngeen dem ci mine bi. Mais toog mel ne ay góor jigéen wii, Sonko li mu wax jàppal bàyyi. Sonko mi ngi dem yoonam. Fii ak 5 ans di ngeen toog di bëgg a dee. Lijjanti leen problème sénégalais yi gën. Vous n'avez même pas honte. Sénégal benn député fi am mooy Guy Marius Sagna. Man ñi may interpeller ñëpp dañ may naan sax déggante naa ak Guy Marius Sagna.
Naby
Moom rek ngeen dégg. Wax ma yéen sénégalais yi may seetaan di commenter, sama am di jàmm yi, yan député ngeen contact ak yan député taxaw di leen kaasal? Personne. Ñu yor leur grande gueule, seen journaliste yi ñuy fay xaalis toog naan ko dañuy wax. Yéen sama liggéey, man li may liggéey sax, yéen xaaj bi liggéeyu leen ko, cof gi amu leen benn mérite. Assemblée bi nan ñu ko tasal septembre et vous allez voir ñan ñooy dugaat ci assemblée bi. Loi yu dëgër këcc lan fay teg et on va les appliquer. Ay convention yu ñàkk fayda yi ñuy teg ci kii pour bañ a fay sénégalais yi, je vais les mettre sur la table. Man Zey, peine de mort, on va le mettre sur la table. Criminaliser homosexuel, dinañ ko mettre sur la table. Góor jigéen bu nekk ci dëkk yi di nga ko làqatu, looy def na nga ko def en secret. Ñenn ñi bëgg a ci ay détails. Gars yi, entre parenthèses woon, gars yi, Madar démb dama waxtaan ak benn sama imam yi nekk Ras Al Khaïmah fii, laaj leen question quoi. Man ni ku déclaré convention bi ba pare dem di liggéey leneen, loolu lan la ci Yàlla wax ci diine? Comme Madar ni convention mécanique générale di produire chimique, lu ci Yàlla wax? Mu indil ma xadis ak yépp, wax ma mu leer nañ. Mu ni Yàlla nee na lépp lu nit di def pour nax nit ak pour di ko fen, yaa ngi ciy am bàkkaar bu rëy ak àq bu rëy. Li ngay def yow pour enrichir la, mais ñi ngay liggéeyloo yaa ngi leen di Maltraité li nga leen war a fay, fayoo leen ko, xamal ni yaa ngi lekk seen àq te Yàlla dina dal seen kaw. Madaar ngeen di da ngeen am ay ibaadu yu toog leen waar. Ñooñu xanaa xamuñu ni Madaar convention mécanique générale la wala non? Xamuñu ne Madaar chimique lay def, dañuy sàcc. Kon ñooñu seen waaraat rek fu mu jaar? Du Madaar rek, ah, Ciments du Sahel, BTP te mine la. Dangote am na ñoo xamante ni contrat minière lañ leen defal, ñi nekk production ñu bëri contrat BTP pour bañ leen a fay. Maa ngi ñëw, yéen ñëpp, maa ngi ñëw ci yéen. Cet journaliste yi toog naan ay homosexuel ak yooyu, ci lii ngeen waroon wax. Homosexualité du dox Sénégal. Am na ku naan Madaar laay wax, déglu leen ma bu baax sénégalais, les morts. Te maa ngi ñëwaat ci àllu Casamance ba ña dem mission, maa ngi ñëw ci ñoom beneen yoon. Abdul Moutalib Bari na ma, maa ngi koy jaale ay waajuram, journalier la woon. Produit chimique bee ko jàpp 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 ba biir bi di metti. Produit chimique bu jàppee sa kër, jàpp say poumon, day wàcc ci biir bi. Bu fa àggee rek mooy da ngay dem. Xaw nañ def nag tuuti kinésithérapie ci sport bi. Journalier la woon, biir bee doon metti, Kaolack waa la, mu gaañu noonu. Am kuñ naan Bassirou Gueye, Javel la newoon, Javel production, Javel bi ngacc ko ba mu jeex tàq, 2009 la gaañu kooku. Nga ñëw ci Kiseri Camara, presque kooku amoon na 100 ans, journalier la woon, dafa pare liggéey dem toog ci versaire yi tëdd nii dee. Madaar laa leen di wax de, Madaar Sénégal bi ngeen di dégg nii, ces connards là. Wallaay ku ma defal benn vidéo ba romb toog déggatoo ma, nga yaakaar banaa la, yaa ngi nax sa bopp. Kooku mi ngi dee en 2010. El Hadji Malick Diallo, journalier la woon, biir bi aussi moo doon metti moom it, ñu yóbbu ko hôpital.
Naby Vision.
2011 mu décédé. Li may wax waa Madaar, yéen a may dégg de, déglu leen ma te dégg leen tur yi, yéen anciens yi xam ngeen li may wax. Ousmane Gueye Sène, poudre la nekkoon, dañuy defaree poudre yi, toxique bu bon. 2012 la gaañu moom it. Am ku ñu naan Pape Sall, magasin la nekkoon moom. Kooku moo daanoon ca fosse ba, fosse septique bi ñuy muy nettoyer nettoyer pëtëx. Après si lañ demal defaraat fosse bi nag, xaar ba nit dee 2 jours ñu koy soo génne, ñu dem defar fosse ba. 2020. Mor Samb, poudre, problème mu poumon, sa poumon lay yàq. 2018. Lassana Sadio, poudre la nekkoon moom it, Lassana Sadio, 2014 la gaañu. El Hadj Malick Gueye, contrôleur, journalier la woon, 2016 la gaañu. Adama Sall, poudre, 2014. Amadou Diba, soufflage la nekkoon, 2020 la gaañu. Boubacar Sankare, soufflage, 2022 la gaañu. Souleymane Dem, poudre, 2014. El Hadj Sarr, poudre, 2022. Khadim Diaw, chauffeur la woon moom, dafa toog benn camion di reculer, paccal ko ca Colobane, dépôt Colobane, 2015. Li may wax chauffeur yi. El Hadj Malick Touré, Javel la nekkoon, 2020 la gaañu moom it dee. Ñoom ñëpp chimique bi moo leen rongé, ray leen. Mathias, jumeau la sax moom, ñooñu ay séex lañu, mais Mathias moo gaañu 2022. Jumeau ba yaakaar naa mi ngi fay liggéey, xaw ma, je sais pas. Dame Seck Jéete, infirmier la, 2017 la gaañu. Omar Bass, magasinier, 2022. Cheikh Diamé, poudre la nekkoon ñoom it ca toxique ba, 2022 la gaañu. Moustapha Diop, poudre, ñoom ñëpp poumon, dee. Moussa Diédhiou, soufflage, 2023. Omar Niass moo mujj a gaañu nii, liggéey wàcc ñibbi këram, ñu ni dee na. Yaay toll di Bombardier dem fa quelques mois nga toll ne yat. Inspection du travail, fan ngeen nekk yéen ba ñii ñëpp di dee? Xamoo leen ni nombre bi dee na fa te jéemu leen def enquête, autopsie, xool lan moo leen rey. Barki ras Sénégal ñii, bu ñu tasoon assemblée bi, ñu indi fi loi boo xamante ni ak man suñu inspection du travail, man lu ma leen bëgg a wax, ñi fa intègre nee naa leen tuuti tuuti lañu, te saa ñu defee seen liggéey ñu transféré. Mais ngeen bâtard ya fa nekk ak connard ya fa nekk ak traître ya fa ne, des vrais traîtres.
Ñoo trahir population, jeunesse Sénégal bi yëpp, ñoo leen trahir. Inspection du travail.
Naby Vision.
Ñooñu ñu naan dañ leen war a dissoudre. Gars yi, wasalaam, ba beneen vidéo.